Jàppale parce qu'il est député, mais relation yi tout le temps da nga koy fësal sa diggante ak
Sama dooma. Ragal féete day xañ a wërsëg. Sama dooma. Fatou Abdou, sama doom nga. Yaa ma xool ba mu neex la, du mara mi lay denc. Nga ni ma yaay sama yaay, di ma fekk Italie. May ànd ak yow. Booba du ma député de.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Booba infirmière simple la.
Dëgg la.
Nga fekk ma fa may liggéey. Bi dem nga sax ba ni ma jël si ca hôpital ba.
Dóor waar.
Dóor waar. Du dëgg. Yàlla dogal tey ma doon député. Fatou Abdou, kër gi bu ma amul woon jotu ñëw fi xuloog Bugaan, ndax man xuloo gaaw naa ci, te Bugaan damaa xuloog yow. Léegi ma wax la ko, mais Fatou Abdou ma fi indi. Sañ naa ko xanaa su ma ko waxee noonu la. Bon, Bugaan suma xarit la, mais su ma maanaam nit bu la xoolee man leen rek ma mën a man boo ma wonee ngor rek, won ma ni dama laa bëgg, la ko yàq ci yow lay jóge, Alima Ndione. Waaye bis boo jàppee ni won nga ma bëgg, ma won la bëgg ba nga bëgg maa wañ, keroog nga may ñàkk te dootoo ma am. Ousmane Sonko daf maa bëgg, won ma ngor. Ci ascenseur u Assemblée nationale lañ daje. Mu daan ni ma, ma daan ni ko, mu daan ni ma: "Ah, yow yaay député diaspora bi?" Ma ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ma, ma ne ko: "Xanaa yaay Ousmane Sonko?" Mu ne ma: "Man la kay Ousmane." Ma naa Ousmane Sonko kay. Ma ne ko: "Ah, yow nag gis naa ni dangaa xew, yaa ngi commencé am ay xale yu ndaw ndawaan." Mu ne ma: "Yow yaay Mame Diarra Fam de?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, yow moom dama laa bëgg, sama yaay." Ci biir ascenseur Assemblée nationale, premier jour entre rentrée parlementaire. Dégg naa ni guerrière nga la ma wax. Ba ma ko waxee ba tey delluwu ci ginnaaw, mais xam na relation bi ma booleeg moom. Relation maternelle la, fraternelle la, mais xam na ni dama jeex ci président Ablaye Wade. Soo man léeg-léeg mooy dugg këram, keroog na dem këram sor baxa teg ci zone, mu ne ma: "Mère, bàyyil sa affaire PDS yi ngay indi. Yow foo dem sol affaire PDS." Gis nga ma tey ni ma def, ma ñëw kër yëfu waa ji Fall, Déthié Fall, sol zone bu la, mu yërndu ni ma: "Ah, zone bu la nga solot yow daal, foo jëm." Xam na ni man PDS la, xam na ni man Ablaye Wade laa gëm, xam na ni bu ma sañoon suba buy mag yi génn, buy joxe cahier de charge bi, Karim la koy jox. Waaye sama doom la, lu mu dugg maa ngi ca ba jeex tàkk, bañ defee ni moom la. Man pacte de confiance bi ma signé ak yow, signé ko ak Alima Ndione, moom signé ko ak signé ko ak nu moom rek laa signé.
Lu mu duggul moom la, mais yeggul ba ci peut-être mu nga mu nekk.
Non, da nga ni Da ngay jëm ci coalition.
le président de la République Yegg na foofu.
Da ngay jëm ci coalition. Donc su fekkente ne mën naa cee wax dara lu jariñ, lu jubóole, lu àndale PDS ak Pastef, ku ma ko ca laaj ma wax ko, ku ma ko ca laajul ma toog fa ma toog ba PDS ni lii laa décidé, ma ànd ak loolu ak PDS.
Kon gis nga PDS aujourd'hui lëkkaloog ak Ousmane Sonko ci échéance yu ñu jëm.
Mais pourquoi pas? Ay local lañ jëm. L'alliance PDS Pastef ak ñi ñu àndal nii sera fatal pour Macky Sall. Il travaille toujours nag pour yàq.
Lan nga ciy dox yow? Est-ce que yaa ngi
Tànk yu baax yu wóor.
Yan jéego lañ nekk di ci def pour mu am aboutir?
Dama ciy doxi tànk ndax li tax tànk yi ma ciy dox mooy fii ma toog di ko wax nii, président Karim Wade nga ma jàkkaarloog man, waa PDS ak may xool. Man du ma ko ragal, man lu ma xalaat wax ko, man lu ma xalaat wax ko. Fii ma toog di ko wax, sama liberté laa jël di ko wax. Nous avons un grand parti muy le PDS, wax naa ko sànq, mais il nous faut des alliés de taille suñu bëggee jëm fi ñu jëm, parce que dañoo am suñuy candidat ñu takkal leen yu bon, muy Khalifa Sall di le président Karim Meïssa Wade. Te ñun ànd ak ñëpp a ñu jig, juboo ak ñëpp, xeex gagné Macky Sall, changer la donne.
Est-ce que guerre de positionnement du am?
Alors ci loolu
Parce que Pastef parti la, PDS moom kenn waxaalewu ko. Est-ce que guerre de positionnement du am bu fekkee alliance dafa nar a am pour élection locale yi?
Non. Non, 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 guerre de positionnement du am. Waaye bëre mbër, waaye ku ne xam na kilo man da nga ko dul nangu waay.
Souvent nag moo looloo yàq seen
Bëre mbër, xoolal, ñoo yaa ngi tudd ñoo ñin ñoo xam ni ñoom ñëpp xam nañ PDS.
Ñoom ñëpp a xam PDS.
Mais est-ce que ñaari kuy dinañ bokk mbalka? Est-ce que ñaari kuy dinañ mën a bokk mbalka?
Bien sûr, ñoom ñëpp xam nañu Ablaye Wade nag mooy
Bu Karim bëggee nekk président, Ousmane Sonko fële aussi honorable.
Karim la ñuy wax, xam nga waxee.
Xam nga, jusqu'à présent nag, c'est le président Ablaye Wade, le secrétaire national du parti démocratique Attention, En argumentation, des arguments, xamal ni sama góor gi mooy secrétaire national.
Waaw, mais le candidat, votre plan A et votre plan B. Ma ne, honorable, On n'en disconvient pas, mais votre plan A, votre plan B et votre plan C, c'est Karim Wade.
Le plan C, LG,
Donc aujourd'hui, on ne parle plus d'Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko. Ñii li ñu la laaj mooy Abdou Ousmane Sonko ak Karim Wade, est-ce que du nekk peut-être li ñuy wax, li Fatoumata wax ak Nene?
Xam nga loolu ñu ngi koy wax ci présidentielle. Xam nga loolu ñu ngi koy wax ci des élections présidentielles.
Waaw, mais alliance aussi mën nañu dem ba élection Wala parler des locales.
Mais Non, mais alliance xam nga Fii président Macky Sall, président Ablaye Wade, lii xew tey ba ku ci nekk ñii naan mburoog soow, ñii naan kaaneeg poobar, ñii naan nangam, yàgg naa xew ci réew mi. Alima Ndione, président Ablaye Wade dugg na ci gouvernement Abdou Diouf ba taay génn dem élection ci ëllëg sa, am ay voix, am ay électeurs am a koy woteel. Na leer, gis nga entrisme bi du tey, ça a duré. C'est que booba réseaux sociaux xewul, jamono supparñikuwul, xale yi duñ saaga kenn ku dem dugg ci gouvernement. Waaye entrisme dans un gouvernement njëkkeewul ci ñii fi xew, lu yàgg la. Le président Ablaye Wade da daan dem ànd ak Abdou Diouf liggéey, ñu jox ko ministère, jox ay nitam ministère, ba élection ñëw mu démissionné dem élection am 3, am 23 wala 40%.
Honorable, man damay rebondir ci li Fatou Abdou wax rek. Fatou Abdou li mu wax ni bul wax président Wade, da ngay wax Karim Wade. Ñenn ñu bëri ci sénégalais yi dañu jàpp ni PDS c'est président Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade nekkatul sur le terrain, daanaka PDS nekkatul PDS bi mu nekkoon. Est-ce que nekkul loolu moo indi coow li ba alliés yu bëri yee coalisés yi fii par ci par là? Pour wutaat doole feneen comme président Wade nekkatul sur le terrain.
Wuy ma, ñun xam nga lu ñu def sax li raw loolu, ñun ñooy PDS. Est-ce que xam nga leen PDS rek a fi nekk Alima, barke Serigne Touba, barke Cheikh Abdoulaye, PDS a fi nekk. Xam nga lu tax PDS nekk fi? Gis nga moment bi nit ñi di coow fii, coow li bari, ñu naan jàppal ak nangam, Mame Diarra képp ngay dégg ci plateau yi muy wax. Waaye booba temps les PDS sont à l'intérieur du pays, di mobiliser wu, di préparer la vente des cartes du Parti démocratique sénégalais. Te salle bu ñu dem toj ko, dem Casamance toj ko.
Yow, Khalifa Sall nekk fi di wër, Bougane Gueye Dany jiite mouvement Gëm sa bopp nekk fi. Ousmane Sonko yëngal réew mi, yëngal réew mi, mi ngi dem ci dëkk bi.
Ñooñu Dakar lañ demagum. Bougane ci intérieur Defal ndànk rek. Dama bokk façon bi bokkul.
Ousmane Sonko yëngal réew mi, nga bëgg a taxaw ne PDS.
Fatou Abdou, façon bi bokkul. Dama ne déggoo ma, Xalifaa ngi fii di dox mbokk, mooy dox mbokkam Ndakaaru lay lijjanti ak sama càmmiñ Barthélemy. Bañ pare, ñun pare nañ, def nañ ba Tambacounda, Kidira, Kédougou, def sous région bi, Saliou Dieng def na ko ak l'équipe ba pare wàcc ci Sénégal. Xam nga lu ñu desee? Génne loowu carte bee teg ko, jaay ko, ku ne xam li nga am, nu waññoo. Bu ñu waññoo ba fu ne xam li ñu am, bu nu neexee coaliser, bu nu neexee toog. Waaye dama ni coalition moo gën. PDS ba fa nekkoon mi ngi fi ba tey. Te bu la boo ko boo nee 10 rek dugg ci Facebook bi, xam ne PDS sam nekkoon ba tey bougé wul mètre. C'est que nag dama ni élection léegi gagné ko Néné Aïcha en solo, c'est difficile au Sénégal.
Est-ce que mën ngeen teg coalition bu gën a mag wala coalition bu gën a yaatu ni coalition ñi féete beneen boor bi nga xamante ni nii yaa ko wax sànq?
Ñooñu ils sont
Ay punk la fa nekk nag, ma honorable, ay boo limee Moustapha Niass, Liñ Idrissa, waaw, lim ay Idrissa Seck ak ñeneen, ñoom nag seen coalition, est-ce que mën ngeen fi teg coalition bu gën a rëy ñoom seen coalition mën a jàkkaarloog ñoom?
Apéro nga wax ak Benno Bokk. Mais xanaa xamoo ni population démographique u Sénégal léegi, su la neexee nga ni 80% jeune la, wala defal sondage, 80% jeune la. Ku falu jeune lay defal. Benn jeune doo ko gis ci manifestation Benno Tas Yaakaar. Benn Facebook bi bu leen ko xeeb, baromètre de mesure bu garaaw la. Mais c'est mooy kër yi léegi, mooy néeg yi. Man sama téléphone télé ci poche laa ko tudde. Yow fii nga toog nii, may nga léegi 250 000, koo ko may? Xoolal say vues.
Internautes yi.
Xoolal say vues.
Waaw, ñoom kay ña ngay yéeg ca kaw.
Télé bii duñ ko seetaan. Léegi Facebook mooy télé ci poche, bu ko xeeb.
Dëgg la de.
200 personnes yoo gis ak Macky in diw la ñuy wax.
Dama ni 200 personnes, 80, 200 commentaires, trois, te ñenn ñi sax dañuy ragal a dugg, dañuy boroxlu rek ni topp leen fële.
Mais maman, peut-être juste rek temps yi gis li ñu gis moo di jeunes yu.